Di boroom bindeef yi tey boroom lépp, mu ngi wax ci téereem bu tedd bi ne képp koo xam ne sàcc nga, la nga sàcc mu néew mu bari, mu rëy mu tuuti, nu mën a toy nu mën a mel, dinga ko gàddu indaale ko yowmal qiyaama, ne fang ñépp gis la, xam ne lii mooy la nga sàccoon. Nee na bu ko defee nag bakken bu nekk nu jox la la nga xamante bi ni mooy la nga faggu te deesu leen tooñ. Maanaam kenn ku nekk dinañ la toppe la nga defoon, waaye duñ la toppe mukk loo deful woon keroog yowmal qiyaama. Maa ngi koy sant te mooy ki moom ak cant, tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul moom Yàlla, di ko seedeel weetaay ci ngorom mbokk kenn, tey seede ne sunu sang Muhammad ab jaamam la di yonentam. Yàlla sunu borom nu lay ñaan nga dolli teraanga ak xéwal, dolli mucc ak barke ci sab jaam di sab yonente Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaam Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ragal Yàlla mu màgg mi, te li leen ñaax itam ci topp ko. Ginnaaw loolu yéen way gëm yu tedd yi, ñëw na ci xutbab sunu sang imaamullahi alayhi salaam waxam ji mu ne: bu leen lekk lu dul lu sell lu teey, bu leen naan lu dul lu sell lu teey, bu leen war lu dul lu sell lu teey, bu leen sol lu dul lu sell lu teey, bu leen jëfandikoo dara ci mboolem li ngeen di jëfandikoo lu dul lu sell lu teey. Lu sell lu teey nag mooy lu dagan, mooy lu lew. Mbokki jullit yi, ay digle yu xereñ yu am njariñ yu tukkee ci aji laaye biir ju dëggu ju wóor, joo xam ne la muy digle moo cay jiitu te kenn du ko ca dab, la muy teyre itam moo koy gën a moytu, moo koy gën a sori, muy sunu sang imaamullah alayhi salaam. Mu doon nag ay aji laay biire joo xam ne nituk jamonoy tey jii aajo woo na ko lool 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 ngir mu téye ci loxoom, xettali ko ci seytaane, waaye xettali ko ci bakkanab boppam bi nga xam ne moo koy digal lu bon. Yee ka itam ci nekk xër gi mu xër lool ci alal, ak itam bëgg gi mu bëgg lool sàkku ak dajale alal jooju, ndax rek limite boobu, ambition bu teguwul ci jub ak dëgg googu moo koy andil ñàkk ak jooni jooni. Ndax sax ak ñàkk ga ca gën a gaaw mooy ka nga xam ne xeeb na la mu am, topp ak bëggeem ba sàkku jig am ci jubadi, kooku ñàkk na ba noppi. Ndax buy ñàkk sax day ñàkk loola mu amoon te di ko xeeb, ñàkk itam la mu doon yóotu. Yàlla nu ci Yàlla musal. Mbokki jullit yi, nit ki nga xam ne am na salaire mensuel boo xam ne bu baax a baax, bu doy, boo xam ne mën na cee dund dund ga gën a baax mook ak njabootam, nga xam ne moom ak xërëm ci alal, ambition bu amul limite, bu teguwul ci jub, ak itam ñàkk wóoram ak ñàkk ngorom yóbbe ko mu dugal ab loxoom ci li nga xam ne moom la ñuy wax argent public, luubal ka, détourné ci ay milliards yu bari ci alali askan wi nga xam ne dañu ko wóolu woon, am lu ñu ko ca dénk, te dénk gënu ko ca dénk ak taxaw gam cay taxaw, ñu ngi ko ca doon fay alal ju bari joo xam ne keneen a ngay sonn lu raw li muy sonn, di jànkoonteeg lu gën a metti la muy jànkoonteel ci liggéey, te mooy ña ëpp te ñu ngi ne woon siiw jot xaaja fukkeel rek ca salaire ba nga xam ne waa jooja mu nga koy jot weer wu dee. Nga xam ne nag kon gis nga bëgge, gis nga ambition bu amul limite, bu teguwul ci jub, li muy yóbbe nit day tax mu xeeb lu bari lu mu am loo xam ne keneen a nga ca doon ñee, keneen a nga ne woon siiw jot lu gën a tuuti loolu te jotu ko. Ndax boo xëyee, ndax koo xam ne li ñu ngi la dénk lenn ci alali réew, boo def sa tàmbalee ca sa kër ba ca ba ngay départ di dem di liggéey ba ba ngay egg fa nga jëm, ña ëpp ci ñi ngay dajeel ñoo la gën a sonn ca la ñuy liggéey, ñoo la gën a metti la ñuy liggéey, ñoo la gën a sonn ca nañuy def ba yegg fa ñuy liggéey. Yow nag Ngay jot salaire boo xamante bi nii mënoon nañ kaa séddale lu mu néew néew 20 ci ñooñu te duñu ko gëme. Nga xeeb ko, tax nga jël sa loxo dugal ko ci alali askan wi, détourné ca ay milliards. Kon loolu mooy wane ne li nga xam ne mooy ambition bu amul limite, gis nga la mu yóbbe nit ci bëgge ak xeeb la mu am, donte la mu am xeebuwul. Nit ki mel noonu nag moom la yonent bi alayhi salaatu salaam jublu ci waxam ji mu wax ne law kaana libni aadama waadiyaani min maal, mu ne doomu aadama bu amoon ñaari xàll yu rëy yu fees dell ak alal, labtaxa waadiyan saalisan, kon dina itteem jëpp mu ngi koy def ci am beneen ñetteelu xàll feesalaat ko ba mu dell ak alal. Mu ne moo tax wala yam la u jaw fab ni aadama illa turaab, mu ne doomu aadama biiram du fees mukk mbete ñu gas suuf dugal ko ca, jël suuf xëpp ko ca kawam. Nee na keroog rekk la biirab doomu aadama di soog a fees. Mu ne waaye nag wa yatubullahu ala man taaba, mu ne waaye képp koo xam ne toppoon nga sa bëgg alal ba tax nga koy sàkku ci lu lewul, di ko sàkku ci jubadi, di dugal sa loxo ci loo xamante bi ni baaxul, nga teggi sa tànk ci yoonu jubadi woowa, tuub tuub gu wér, delloowaat la nga xam ne mooy ax ya nga gàddu woon, nee na Yàlla dina la nangul sa tuub. Barakallahu li wa lakum fi alquran alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa zikri alhakim, innahu ta'ala barrun jawadun ghafurur rahim. Alhamdu kullu alhamdulillahi tabaraka wa ta'ala, ahmaduhu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ayyuha al ahibbatu al muslimun, kulluna nutabi'u kama nutabi'u kulluna fi wasa'il i'lam silsilata fada'ihi ikhtilas al mal al 'am allati takhuzzu kubra sharikat al wataniyya wa akhiraha tilka allati hazzat al khizanata al 'amma, مليارات من مال الشعب تضيع، تتحدث الإعلام عنه فترة ثم تسقط وتطوى الصفحة كما حصلت في المرات السابقة، ثم بعد ذلك بقليل يظهر هؤلاء المعتدون على أموال الشعب يلعبون دور فاعل الخير في المجتمع، فيمدحون ويزكون وتكون لهم مكانة في المجتمع كأنهم أبرياء لم يرتكبوا أي جرم. ليعلم هؤلاء أن إفلاتهم من العقاب هنا في الدنيا فقط، أما في الآخرة فلا يفلتون من العقاب أبدا. قال تعالى: فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم يكون عليهم وكيلا. سرقة المال العام أو الاعتداء عليه أشد حرمة وجرما من سرقة المال الخاص، لأن المال العام تتعلق به حقوق كثيرة، فهو ملك للمجتمع بجميع أفراده وكلهم متعلقون به. لذلك يكفينا واعظا ما نسمعه مرارا وتكرارا عند الجنازة: من له حق على الميت فليتصل بفلان، فما بالك إذا كان عليه حق لكل من حضر الجنازة ومن لم يحضر، لأنه أخذ المال العام والعياذ بالله. جاء في الحديث: من استعملناه منكم على عمل فكتمنا مخية فما فوقه كان ذلك غلولا يأتي به يوم القيامة. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari gu sell gu nu barkeel. Seede naa ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul Yàlla, weete na nguuram bokku kenn. Seede ne sunu sang Muhammad ab jaamam la dib yonentam. Yal na ko Yàlla dolli teraanga ak xéewal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. Ginnaaw loolu, sopp yéen soppey jullit yi, comme ni ñu ko suivre ñun ñëpp ci presse bi, li nga xam ne moom mooy scandale yi nga xam ne mooy détournement yi dal ci kaw société yi gën a mag ci société nationale yi, te bi ci mujj di bi nga xam ne moom moo yëngal Fa nga xam ne moom la ñuy wax trésor public, ay milliards yu bari ci alali askan wi sànku, presse bi nekk di ci wax ab diir. Bu ko defee nag, buñ ci waxee ab diir rek, mujj noppi, ñu tourner page bi comme ni mu amee woon sa yëkk jiitu. Bu ko defee nag, ginnaaw loolu, ci diir bu gàtt, ñooña nga xam ne ñoo jalgati woon alalu askan wi daal di feeñaat ci beneen mbubb nag, sol mbubam ñoo xam ne day ay defkati lu baax lañ, di def ci social, ñu di leen tagg, di leen gërëm, di leen setal, jox leen place yu kawe ci société bi, ba ñoom sax bu nu gàttee xel dañuy defe ne defuñu dara lu aay. Waaye nag ñoom nanu xam ne mucc googu nu mucc ci ndaan fii ci àddina rekk lay yem. Jël ay milliards, ñépp xam ko, ñu wax ko, coow ko ba ñépp dégg, ñu faru la, protéger la, la xala ba nga me dara du la ca fekk, nga mujj a toog nit ñi tim ak seen ak bëgg alal jël la teg la ca kaw. Yëfi diine yeeg yëfi àddina yëpp luñ ciy def, dañ ci yow la ñuy jëkk a ñëw diis la ko, waxtaan ceeg yow, gëm ne sax boo ca deful du baax, boo ca defee ñu tagge la ne moo def lépp. Boo gàttee xel kay da ngay defe ne yow defoo dara lu aay, ndax jëflante bu doy waar boobu nga xam ne sunu société ñu ngi koy jëflante, te nag di yamul ci loolu rek, waaye ci yeneen yu bari. Ba tax na nag ñooñu noonu ñu leen di mujj setale ba ñu set wécc ak milliards yi askan wi ñu gàddu yépp, nanu xam ne setal googu ak protection boobu noonu ak noonu nga xamante bi nii noonu lañu leen laxe, nanu xam ne loolu fii lay yem ci àddina. Waaye bu ñu demee ci àllaaxira, Yàlla mu ngi wax naan: fa man yujaadilu llahu anhum yawma alqiyaama. Mu ne ana kan nag mooy taxaw nekk seen avocat tey jii ci sama kanam? Kan moo leen di layyil? Kan moo leen di défendre? Ama yakunu alayhim wakilan, ana kan mooy doon seen wéerukaay tey jii ci kanamu Yàlla? Mbokki jullit yi, sàcc alali réew, sàcc alali askan, li sàcc alali kenn nit ak alali benn benn yi di xaraam di rëy yépp, sàcc alali mbooloo moo gën a xaraam, moo gën a rëy bàkkaar. Ndax sàcc alali mbooloo ak yu bari da ci aju, ndax moomeelu société bépp la ci mbooleem ay benn bennam yépp, ñépp nag, te ñépp itam seen àq da ci aju. Moo tax doyoon nanu waaraate ci moytandiku lu mel noonu. Seen bi nga xam ne ñu ngi koy dund ñun ñépp ci ay yoon yu bari yuy baamtu, ci bu ñu taxawee ci ab rob di dégg am ku wax ci mbokki néew ba ne néew bi ko képp koo xam ne ameel na la dara na nga jokkoog diw. Waa bu fekkee nag néew ba ñàkk tiim di ko jullee ak ña ñëwul, askan wa yépp la ameel. Waa kon loolu kan la ñuy waxal ak loolu nu ñu koy lijjantee? Te loolu lu raglu la, lu mata moytu la. Yàlla nu si Yàlla musal. Ñëw na ci xadis yonent bi alayhi salaam wax ne képp koo xam ne dénk nañ la dara loo xam ne alali nit ñi day jaar ci sa loxo, nga am ca loo làq ngir jublu ci lewal ka ak féetewoo ko, nee na donte dafa tolloo ak a pusa, te defe naa amul lu gën a tuuti pusa ci alal, mu ne donte pusa la tollool jëm kaw, nee na ak na nga xam ne ak càcc la boo xam ne noonu nga koy gàddoo, noonu nga koy téyee, mu ne fang nga ñëw ak moom yawmal qiyaama. Yàlla na nu Yàlla dollee xiir si jaamu ko ak topp ko ragal ko. Yàlla na nu Yàlla dollee muccal ci seytaane. Yàlla na nu Yàlla dolli jàmm ci suñu réew mi, dolli jàmm jullit fu nu mën a nekk. Yàlla na Yàlla wisaare jàmm ci àddina bi yépp. Allahumma inna nasaluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik.